Asalaamaaleykum mbokku internet du SDTV, am nañ mbégte ak contentement bu mag a mag di leen dalal ci seen beneen numéro Kaddu Askan Bi. Kaddu Askan Bi di dalal Cheikh Fall, coordonnateur du mouvement Nitu Dëgg, ak Oumar Sarr, autant pour moi, chargé de communication du mouvement Nitu Dëgg. Tey nag ñu war a waxtaanee ay ponk yu bëri. Bi ci jiitu di caricature bi ñu caricature Seydina Mohamed fële ca France, ba njiitu réew mi di Emmanuel Macron génn wax ci. Su loolu weesoo, dinañ waxtaanee arrestation Abdou Karim Gueye ginnaaw bu mu laqee drapeau France fële ca place de l'Obélisque. Suñu noppee si loolu, ñu waxtaanee wàllum troisième mandat mi nga xam ne dafa lëmbee Afrique de l'Ouest ba si suñu réew mii di Sénégal. Ñu jeexalee ko wàllum homosexualité, di góor jigéen.
Ki la abal bët, fu ko neex ngay xoolee. Te actuellement France daf ñu abal bët, te suñu président amul courage wax ni ko man fu ma neex laay xoolee. Loolu mooy première chose bu ñu war a redresser. Deuxième chose bi mooy lan? Ñu ni 70 % de l'économie sénégalaise, étranger yi ñoom ñoo ko moom. Mais erreur mënul weesu loolu. Kon naka la ñuy amee autonomie, naka la ñuy amee indépendance, ak naka la ñuy mën a choisir suñu bopp fi ñu bëgg a dem? Mu du mën a nekk, dañuy noot. Léegi ñun ñu ni dañuy appeler à boycott, ñu ni nañ boycotter les produits français, nañ ko boycotter parce que France respecté wuñu, France daf ñu yàpp. Te France ñoom ci seen bopp, seen économie ñoom, une grande partie ci seen économie ñoom ci politique étrangère bi lañ ko jëlee. Kon ñun suñu leen boycotté, Côte d'Ivoire boycotté leen, Guinée boycotté, ak tous les pays membres de l'OCI, suñu boycotté produits français yi, économie France day wàcc.
Comme lu ma doon wax sànq rek, est-ce que yaakaar nga ni boycott bi dina egsi fii Afrique de l'Ouest?
Mais bien sûr dina egsi, parce que France ci boppam ñoom commencé nañ tiit, commencé nañ waxtaan seen même Macron dafa commencé am problème biir France, parce que français yi xam nañ ni seen politique étrangère bis bu daanoo, France daanu, France day dellu au 10e rang au niveau international. Les boycott boobu dafa war a jàll. Léegi nag c'est très simple, ah, boycott bi bu ñu ko xeeb. Gis nga, man su ma waree jënd essence, moo naa romb Total dem feneen jënd. Bu ma dugg Auchan, bu ma jënd yére Lacoste, ah, bu ma jënd crédit Orange. Mais loolu suñ ko defee une semaine, une semaine rek, France yëg ko, France xam ni ñun ñii muy xeeb, ñun ñii mu bëgg a jàngal naka la ñu bëgg a doxalee suñu diine, bëgguñu imposer, dina xam ni ñun daf ñu war a respecter. Parce que Emmanuel Macron mënul nekk président France, di jiite France, daal di voter loi en France mu ni fii ku fi am ñaari jabar ma génne la sama dëkk. Y a pas de polygamie en France. Mais lan moo tax ñun on est un état souverain, lan moo tax ñun Sénégal mënuñoo bàyyi ñun ñu choisir ni fii ku fi nekk góor jigéen ñu génne la? Mais dafa bëgg imposer li mu bëgg ba pare bëgg ñu imposer waat li mu bëgg suñu réew. C'est quelque chose qui veut dire que Macky Sall bi ñuy jiite, Macron moo ko moom. Macron mooy décider wax Macky Sall, Macky Sall jàllale. Loolu moo tax jusqu'à présent àdduna bi yëpp a ngi jóg di kaas, di ñaawlu li Macron di wax ni on va continuer les caricatures, te Macky Sall ñemewul tontu. Loolu nag moom moo ñu war a jëloowaat suñu ay responsabilités, xam ni njiit yi ñu am, il ne reflète pas ñun suñu ay aspirations. Nañu leen fi jëlee, nañu jéem a wut ay njiit yoo xamante ni gëm nañ ñu, bëgg nañ ñu, bëgg nañ réew mi, am nañ patriotisme ba pare am nañ courage, am nañ fit pour jiite suñu réew ci suñu ay réalité. Parce que ñu ngi 2020, mais maam Borom Touba, maam El Hadj Malick, maam Baye Niass, maam Limamou Laye, ban compte rendu lañ leen di jox? Xaw ma ko. Su fekkee dañuy taxaw di saaga suñu yenent, suñu président ñemewul wax, ñun population bi suñu jógee sax pour nit ñu ngi ñaawlu lii ñu ñuy noot, kon ñun ban compte rendu lañ leen di jox? Je suis vraiment désolé.
Ñu ngi woon ci question ba xam ndax Abdou Karim Gueye ak ñu mu àndaloon am nañ droit brûler drapeau France.
Bien sûr am na ci droit, parce que tooñ nga nit, su la tooñee dóor la ci dënn, yow yaay xool foo bëgg a fayoo nga fay, soo neexee fayul ci bët, dóorul ci bët. Donc Macron daf ñu saaga, ah, li ñu suñu ngëm, li ñu gën a gëm muy Seydina Mohamed, ki nga moo ñu gënal suñu bopp, gënal ñu suñu yaay ak suñu baay ak suñu ay sëriñ, moom la saaga. Macron lan la gëm? République la gëm, laïcité la gëm. République lu koy symboliser? Drapeau. Mais ñu saaga drapeau am, ñu taal drapeau bi. Loolu c'est évident, te loolu lu ndaw la, loolu dafa ndaw. Ñun dinañ jàll à une étape supérieure, parce que dañuy xaar gàmmu gi jàll, nañ dem étape supérieure, te dinañ forcer suñu gouvernants yi ñoom ñu wax ak Macron, te dinañ wax waa OCI ñoom ñu def ay déclaration yu officielle, wax ak Macron, wax ak France, ni leen yéen mënu leen jiite sax seen dëkk ba pare bëgg ñoo jiite ñun suñu dëkk yi, ba pare bëgg a jiite suñu ay religion, ñoo bañ.
Fii ci Afrique de l'Ouest gis nañu pays yu bëri, ñu jël exemple ci Guinée, dañuy bëgg di def troisième mandat. Est-ce que mën nañ ko xaar ñun suñu réew?
Waaw, xam nga virus troisième mandat, loolu piège la boo xam ne nii tubaab bi ñoom ñoo ko fiy xamb, ñoom ñoo ko fi xam, parce que tubaab bi ñoo bëgg a anéantir Afrique.
Ñoom ñoo bëgg récupérer l'Afrique sans les Africains, comme ni ñu def ak Amérique. Loolu moo tax lépp lu fi xew ci ay guerre civile, ay problème ethnique, ay rébellion, yooyu yëpp tubaab yi ñoo koy alimenter. Léegi nag ñun ñan ñoo ñu sonal? Mooy suñu dirigeant marionnette yi. Alpha Condé marionnette la, ah, IBK marionnette la, Macky Sall marionnette la, parce que ñoom non seulement ci waawu tubaab bi la ñu wuyoo, mais amuñu capacité intellectuelle pour comprendre ni tubaab bi da leen di piège pour di leen dugal ci yenn affaires yi, pour di leen forcer loo ay troisième mandat, pour def ay soulèvement populaire ci seen dëkk yi. Loolu xew Guinée, c'est très probable mu xew fii ci Sénégal, rawatina su fekkee ni ñu ngi toog di seetaan ku mel ni Aliou Dembourou Sow muy wax li muy wax ba pare te dara du ko ci fekk. Mais Serigne Bassirou Gueye moom na xam ni il est le déshonneur de ce pays, parce que moom nee nañ mooy le procureur de la République, maanaam lépp lu jëm ci wàllu justice moom moo ci war a njëkk a àddu, te du ci ñemee wax, parce que Aliou Dembourou Sow est un poulain de Macky Sall, Serigne Bassirou Gueye est un poulain de Macky Sall. Léegi soo defee benn synthèse, da ngay xam ni bépp politicien fii Sénégal dunguru nga. Bépp politicien boo tudd turam rek mën nga ci toftal dunguru, parce que ñoom ñëpp dañuy dunguru. Dunguru mooy ki nga xam ne da ngay topp nit ndax li nga mën a am ci moom, doo ko wax dëgg, amoo benn kàddu ci kanamam, amoo ay principe yooyu défendre. Yow na nga topp si ginnaawam di wuyoo ci waam, lu mu la jox nga kontaan si moom. Loolu la Alioune Sow def, loolu ay ñoom ñëpp politiciens yëpp, ay ñoom Mame Mbaye Dunguru Ñaa, ay ñoom Abdoulaye Diouf Dunguru Sarr, ah, ay ñoom Cheikh Omar Dunguru Anne, ay ñoom ñëpp sont des dunguru, ay Omar Dunguru Yum, ñoom ñëpp sont des dunguru. On est vraiment désolé.
Troisième mandat.
Waaw, troisième mandat moom feebar la boo xamante ni ñun ñëpp ñu ngi koy gis, mu ngi law fii ci Afrique de l'Ouest. Te Guinée, ku leen waxoon ni seen situation dëkk dina egsi fii, duñ ko gëm. Mali def nañ def, joxe nañ exemple ñoom ak Imam Dicko ñëw def yëngal armée bi, ñëw jël dëkk bi. Bon, xëy na loolu sax duñ ci détaillé. Mu nekk loo xamante ni ba léegi leerul ci boppu nit ñi, ndax coup d'état bu setee noonu, nit koo xamante ni defagul sax un mois congé la jóge Russie ñëw, defagul sax un mois ci Mali, mun a defee coup d'état bu setee noonu, bal takkul, sagar xeeñul, déggoo sax benn picc bu ci gaañu. Loolu moom dëgg-dëgg lënt na ci bopp nit ñi. Mais feebaru troisième mandat, loolu xas la, xas la ci Afrique, parce que dafa mel ni Afrique amul ñu relève. Dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire tey ñu dem ba jël ay Henri Konan Bédié di ko def ay candidat, koo xamante ni politiquement âge am mayetu ko, demoon na ba nit ñi fàtte ko ci politique, nga ñëw jël ko andiwaat ko ne da nga koy def président de parti pour mu xëccoo réew mi. Loolu maanaam saaga la. Problème bi dëgg-dëgg en réalité mooy opposition bu dëgër moom la Afrique manqué, opposition bu dëgër boo xamante ni mën nañoo fitnaal suñu njiiti Afrique, moom lañ manqué. Mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni amaana li jàll Mali, di jàll Guinée, mun naa bañ a yombee fii Sénégal, parce que état bi ak lu ñu mën a saay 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 ak lu ñu mën a pexe pexe, ñi ngi sóoraale nit ñi. Parce que boo xoolee Macky Sall boobu ba léegi ñamewul addu officiellement wax ni dafay am troisième mandat, waaye à travers ay jëfinam, ku ko xool moom bu subaa bu ne day def troisième mandat du la bett. Parce que soo xoolee même si partem, ñi nga xamante ni dañuy wax ni Macky warul def troisième parti, dañ leen di dàq. Ñi nga xam ne dañoo wax ni Macky dafa war a def troisième mandat, ñooñu da ngay gis ne dañ leen di maintenir si parti bi. Loolu rek dafa tey xel. Te CEDEAO la ñuy wax sax, même bu fekkee organisation marionnette la boo xamante ni tey problème mu Guinée bi nii waru woon egsi fii tey te CEDEAO àddu si bu yàgg, ñoom ñoo war a jël ay matuwaay ak ay mesures ci Afrique de l'Ouest yoo xamante ni tey dinañ tënk président yi. Parce que ñun Afrique suñu problème mooy dañuy jox pouvoir bu bëri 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 suñu dirigeant, ba pouvoir yooyu dafay mujjee lor. Yàlla li mu waxoon nag Firawna ne ko ne mbooloo ñu Firawna jiite woon ay faasix ngeen, ñu ne lu tax? Parce que Firawna daf leen a noot, ngeen nangu noot bi mu leen noot. Képp ku ñu noot rek, boo nangoo noot bi ñu la noot rek, faasix nga. Te Sénégal suñ moytul foofu la ñuy mujjee, ndax problème troisième mandat dëgg-dëgg waru woon sax toll foofu instant bi ci Sénégal. Leneen lañ waroon wax loo xamante ni même gi nga dafa dañuy wax ay constitution, ay institution, mais am na loo xamante ni suñ mag yu njëkk yi ñu fi jaaroon, loolu moo nekkoon seen fort, mooy kaddu. Mais kaddu fii sa kilifa kilifa politique yi moo karaw naar ñooyam. Boo koy faxas muy dem, seen kaddu yi ay pesé wul dara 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 dara. Lépp lu ñu la wax tey rek, bu subaa mën nañ la wax le contraire. Mais troisième mandat, Macky Sall Su ko waxee ak su ko waxul, mi ngi ci xelam, waaye amagul fitu wax ko ko. Waaye ñun ñu ngi toog rek di xaar, te ragal naa bis bu ko yëkkatee, lu raw li amoon 23 juin dina am fi Sénégal, ndax Sénégal du Guinée, Sénégal du Mali.
Sénégal dëkku diine. Léegi dañu gis benn tendance bu bees, mooy góor jigéen. Affaire bi mu ngi gën a jël ampleur. Lan ngeen si wax, yéen waa Nitu Dëgg?
Waaw, góor jigéen moom, xam nga, bay bayal moom Sénégal, bay bayal moo ñu yóbbee lii yëpp, ndax góor jigéen du lu bees fii. Jëpp di jamono ay ñoom Mañang Kase ba léegi ñu ngi dégg mbirum góor jigéen. Amaana sax gis ngeen boobu ñooñu dem nañ sax ba def leen ay vedette, ñu koy bay bayal ci plateau TV yi gën a mag Sénégal. Nga gis ay ñi fay nekk, daanaka boo doon def pourcentage si li leen nekk, li nekk góor ak ñoom ak li nekk si jigéen si ñoom, li nekk jigéen moom mooy ëpp. Ay waxu góor jigéen la ñuy wax, jëfu góor jigéen la ñuy jëf, comportement góor jigéen la ñuy yor. Plateau yi télé yi mag yi nga gis fi yëpp, ñi fa ni koy diriger ay c'est comme des góor jigéen. Nga gis ay artistes yoo xamante ni parfois da ngay seetaan seen clip, da ngay naan ñii est-ce que warul leen fekk fi ñu taxaw rek nga dóor leen goon ñu wàcc, parce que góor yi di manière di grimace yooyu nag moom mooy jël jeunesse bi di leen inciter ñuy dem ba di leen envier wala di leen fan. Nga gis ci film yi nga gis tey, film bu bees boo gis, di nga gis benn góor jigéen boo xamante ni nit ku baax lay nekk, nit ku laabir, xol bu yaatu, moom la ñuy jël rôle bi gën a sedd ci film bi, ñu jox ko pour lan? Wan nit ñi ne góor jigéen benn feeb nattu la boo xam ne dafay dal nit rek, waaye nit ki mun naa nekk jigéen, góor jigéen nit ba pare nekk ku baax. Boo xoolee film bi nga xamante ni moom moo gën a am doole fii si jamono yi ñu war Empire, boo gisee da nga gis góor jigéen, rôle bi nga xamante ni jox nañ ko si, jël benn vedette nit nga fan ko, fan ko, fan ko, fan ko ba dem ba si biir, da ngay allégé, da nga koy allégé sax. Buy def sax déclaration góor jigéen du la bett, da nga ko, parce que da ngay dem ba commencé am sympathie si moom. Loolu nag moo dal Sénégal. Bay bayal boobu la ñu bay bayal Sénégal ba tey lii yëpp dal ñu tey. Góor jigéen yi ñëw fi bugg fi envoyé ba am fitu, am ay nit yu leen di dooleel, di leen wax na ngeen porter plainte ay organisation yoo xamante ni si diine la ñuy yëngu, si cité religieuse lañ nekk. Ñu ne nañ leen porter plainte parce que lan? Góor jigéen la gars yi jël fi mu nekk nii, bëgg ko def arme. Franc-maçon yi seen arme bi gën a mag buñ bugg a jël xeexee ko diine l'islam, góor jigéen la. Góor jigéen la. Bu ñu demee ba tey France, ay Ludovic Zahed, du ma jàll sax si Mohamed, ndax kooku mérité wul sax ñu koy ooyee Mohamed. Nekk imam, nee na borom xam-xam la, ba pare nekk góor jigéen, di taxaw si ay plateau, ay borom xam-xam di ñëw, mu leen di tenir si ay débat. Nga xam ne àdduna bi yàqu na, di firi ay nu mu ko neexee. Nga gis ni doole boobu France tey, engagement bi mu si jël ak énergie bi mu si jël, te Sénégal nekkul dëkk bu lu dëkk boo xamante ni lu France def rek dañ koy bëgg a def. Mais góor jigéen Sénégal parewuñ tey, parewuñ suba, parewuñ ginnaaw suba pour dëggal góor jigéen wala may leen jàmm fii si réew mi. Même bu ko état bi defoon te xalaatu ko sax, même bu ko état bi defoon, société bi ñoo leen dul may jàmm. Góor jigéen moom du am musa am baat fii si suñu réew. Mais phénomène bi moom, ñun ñoo si mën a jël ko, jël suñu bopp en charge. Duñ ko bàyyi ak état, duñ ko bàyyi ak Massamba, duñ ko bàyyi ak mu Demba, parce que tey xaw ma fan de, mais banlieue bi moom góor jigéen du fa traîner n'importe comment ak n'importe où, parce que boo ko fa defee gars yi dañ lay chifaay. Xëy na nag yenn cité yeeg yooyu mën nañ ko fa am doole, mais góor jigéen ñun ñoo ko mën a contrer, ndax amul lu gën a ñaaw góor jigéen ci kaw suuf, ndax Yàlla tukkil na xeetu lëmb ndax ay acte góor jigéen. Sénégal nag ñu koy bàyyi mel ni Yàlla lim doon tere démb daf koy nangu tey. Sénégal du dëkk boo xamante ni góor jigéen dina fi am baat. Loolu moom maa la ko wax fii, du tey, du suba, du ginnaaw suba, du ginnaawaati suba. Sénégal moom góor jigéen du fi mës a neexle, ak président bu fi mënti ñëw, ak lu ñu la mënti dig, ak loo mën a signé, di nga wéetoog moom. Mais góor jigéen moom Sénégal duñ ko fi may jàmm.
Omar Sarr, homosexualité, qu'en pensez-vous?
Ok, merci. Xam nga dafa am benn document bu officiel boo xam ne état du Sénégal moo ko defar, mu ngi tudd SEEG, SEEG, ñu tuddee ko pour l'égalité des genres d'ici 2026. Te état du Sénégal moo defar document bi di ko présenter ONU. Xam nga dafa am benn programme bu tudd EPU, programme kii la, Nations Unies la. Ah, léegi EPU, programme boobu, chaque année dafa am benn réew yi dañuy jàll quoi, d'une manière périodique, ku nekk ñëw de joxe sa rapport si yow foo toll si programme légalisation góor jigéen ñi. Ñoom programme boobu lañ doon présenté, c'est SEEG pour l'égalité des genres d'ici 2026. Te l'égalité des genres, suñ ko waxee, genre yamatul léegi si góor ak jigéen. Même léegi sooy am sa permis wala sa yenn document administratif, dañ naan homme ou femme wala ou à définir. À définir boobu noonu ci l'égalité des genres la bokk, mooy waa LGB, nga nekk L, nga nekk G, wala nga nekk B, wala nga nekk T. Léegi loolu mooy wan ni ñun suñu état Am nañ programme bu leer bu ñuy doxal pour daganal góor jigéen, te ci suñu tur lañ koy bëgg a daganalee, parce que article 98 bu constitution bi dafa wax ni les traités internationaux yi ñu signé, ñoom ñoo ñëw nekk ci kaw suñu constitution. Te traité yooyu yàgg nañ ci signé ay traités yoo xamante ni nii moom moo may góor jigéen ñi pour ñu def légaliser wu. Par exemple, le protocole de Maputo ak ay yeneen ak yeneen. Léegi kon ñun Sénégal nañu xam ne suñu nguur yi, ñoom ñu ngi dox chaque jour toujours, te suñu demee ci tubaab yi, ñoom ñu ngi leen di jéem a convaincre, di leen xamal ni ñun ñu ngi ci yoon bi pour daganal góor jigéen. Loolu Macky Sall, il l'a confirmé à n reprise. Premier ministre Canada ñëw na fi, mu wax ko la même chose. Obama ñëw na fi, mu wax ko la même chose, ni ko ñun pareeguñu, mais ñu ngi ci processus bi. Maanaam Macky Sall mu ngi ñuy préparer pour ñun ñu am maturité pour mën a accepter les homosexuels chez nous. Te loolu la ko Macron jàngal, ni ko donte man fii sama réew kenn du fi am ñaari jabar, mais yow sa réew, ku fi bëgg a doon góor jigéen dafa war a am droit nekk góor jigéen. Loolu la njëkk, loolu tubaab bi njëkk réussir, maanaam ndar képp nañ suñu autorités yi ba d'accord leen la loolu. Beneen bi mooy nag ñoom tamit ñëwaat nañ investir société bi ba commencé di gagner terrain à travers société bi. Fan lañ ko jaaree? Ci artistes yi. Ils ont commencé par Thione Seck. Thione Seck a été le premier parrain des homosexuels au Sénégal. Kilimanjaro la fa doon xew yëpp xam nañ ko. Ancien góor jigéen yëpp, c'était des collaborateurs de Thione Seck. Thione Seck da daan taxaw ci concert di way ay góor jigéen, taxaw ci concert ay góor jigéen ñëw di ko jox xaaj, di ko lëmbalal ci concert bi. Wally Seck, il est venu, il a fait la même chose, il n'a fait que répéter ce que son papa faisait. Wally Seck est un bon produit de Thione Seck, est un bon produit pour les homosexuels, parce que Gay Pride bi mu fi amee, góor jigéen ñi Wally Seck lañ jox xaalis pour mu taxaw fësal seen drapeau. Parce que fi Sénégal kenn mosu fi sol drapeau arc-en-ciel, drapeau góor jigéen ñi. Wally Seck moo ko fi fësal un bon jour. Léegi foo dem ci réew mi, drapeau góor jigéen yaa ngi flotté. Loolu moo lay wan ni góor jigéen ñi léegi am nañ droit fii ci réew mi. Kan moo leen ko may? Parce que Wally Seck moo leen may loolu, moo leen flotté loo, moo leen flotteel seen drapeau bi fii ci suñu réew. Donc kon ñun dañu am ñaari combat. Premier combat, dañu war a xeex ak gouvernement bi ñu dellu ginnaaw, parce que délégation des Nations Unies sénégalaise yoo fa demoon dafa wax ni la loi en tant que telle n'interdit pas l'homosexualité. Loolu la wax ci kanamu tubaab bi di ko défendre ci réewum Serigne Touba. Vous voyez Macky Sall taxaw i télé ni nous avons des homosexuels chez nous et les organisations des droits de l'homme ont le droit de faire le travail, de les protéger, de les subventionner, d'organiser pour eux des mariages, et cetera, et cetera. Donc li ñu fi bëgg a wax yëpp xaju fi, mais di wax ni ñun mouvement Nittu Dëgg, on continue le combat. Feek ñu ngi fi, du ñu fi bàyyi góor jigéen ñu fi lambar lambaree, wala boog dañu fekk ñun ñu tëdd suñu paxu bàmmeel xoor xaar Yàlla.
Cheikh Fall, votre mot de la fin.
Waaw, ñuy sant Yàlla rek, di gërëm waa SDTV ci interview bi nga xam ne permettre nañ ñu def ko, di wax ni le combat continue. Ñun ñu ngi fii Nitu Dëgg rek, restauration des valeurs ak conscientisation de la masse, xeex injustice. Ñun moom mooy suñu sacerdoce, ci loolu la ñuy dox. Te ki ci njëkk ku ñu war a défendre mooy diine l'islam, te ki ko jiite mooy Yonent bi salaa salaam. Fépp fu ñu ko laale daal dinañ ñu dégg. Lu si laaj, lu mu si laaj ñu wax, ñu def ko. Bu jaree wax ñu wax, su war jaree jëf ñu jëf, ba keroog nit ñi di xam xaqu Yonent bi salaa salaam. Di wax ni Macron benn dof la boo xamante ni tekkiwul dara démb, tekkiwul dara tey, te du tekki dara ëllëg. Koo xamante ni bëggul njaboot, ndax ku bëgg njaboot da ngay dem di booy jël soxna si koo xamante ni dafay productif, dem fekk benn mère bu màgget nga dem takk ko, koo xamante ni bi muy am jëkkër sax yaa ngi doon njaaloo ak moom. Kooku su taxawee tey ne daf ñuy jox ay leçons de morale, di ñuy wax naka la ñuy dundee suñu diine, wax dëgg Yàlla kon kooku wérut. Parce que wér di nit ñi li ñuy foog wér, sol sa costume di làkk ay français wala nekk si oto bu rafet taxul nga wér de. Wér mooy nga xam sa bopp. Mais Macron xamul boppam. Comme que xamul boppam nag, nit ñi nañ ko xamal boppam. Loolu daal lañ doon wax ci kàddu yu mujj yi.
Merci mouvement Nitu Dëgg. Mbokki internautes yi, amoon nañ contentement bu mag a mag di dalal fii waa mouvement Nitu Dëgg, di leen dox dig daje beneen yoon. Merci.